Koo yëg.
Ah léegi.
Foofu laa ñëw.
Yëg nga ko?
Yëg naa ko wallaay.
Loo si wax?
Yow du yaa may laaj. C'est pas toi qui me pose les questions, d'accord?
Jimbori demal ba pare yow. Bàyyi ko foofu.
Léegi sa français yu bees yi mooy lan kañ?
Gis naa gars yi di ko
Ñëpp a ngi lay kii ndéygay jàngoo. Ndéygay del wax loo nam.
Arrêtez-vous quand même, oh, arrêtez-vous quand même, hein.
Jàpp ci rek ba wala ñu ñëw salaan.
Jàppale ñu ngir Yàlla.
Arrête, man je parle bien français quand même.
Day ay je nourris mon mari, j'ai mon mari, je nourris mon mari, loolu la wax gars yi di ko salaan.
Mais des fois-
Ay waa ji.
Y a aucun problème, y a rien de grave, je pense.
Waaw, nañ dem. Loolu moom xam naa académiciens yi danañ ci wax.
Weer ya mu sol rek, weer yi si boppam moo tax xel ma fattu. Gan di weer yoo xam ne ni.
Kenn xamul ban façon phrase la ba jeex, xawma ay mots la.
Waaye.
Nañ dem.
Aliou, maa la dese.
Waa.
Maa la dese.
Déet, man Jumboor laay waxal de, man Jumboor laay waxal.
Nee ko yaa ma dese.
Oh, garaawul man sama.
Bu laaw kiyee nga jaay ma coow li.
Waaw, moo tax jaay naa la ko.
Waaw.
Da nga boo jëndee sama coow sa ñàkk jom la. Yow sama coow rek nga jënd ko.
Déet.
Sa ñàkk jom la de.
Ndéygay kat yow sa waay yow xam nga ma de.
Gaa yi nee nañ nga tàmbali ci Adji Sarr mi nga xam ne tey wuyu ji woon na sol lu weex tàll.
Wala boo Waa xam nga.
Di lëfër lëfër yi moom maître El Hadj Diouf.
Xam nga Adji Sarr, man li ma siy wax di waxaat rek, gis nga Aliou.
Waaw.
Am na benn kii quoi, benn léegi Adji Sarr projet bi kenn heure biñ ko def nii heure jaamu Yàlla la.
Procès
Weer wu sell la. Xam nga li ñu woote nii quoi. Comme tey ngumbaay biñ def nii ba nga xam ne am na ñenn ñu fa dajale affaire yooyu fu mu toll nii bépp dajaloo buñ doon def pour man ah.
woo ko di ko
Waroon nañ ko mun bàyyi ba koor gi jeex ñu def ko. Mais damay wax Adji Sarr ak keneen ki ñu siy tudd ko góor ki Mamour Diallo.
Mamour.
Mamour Diallo.
Waaw.
Yaa ngi dégg loolu ma wax la ci tuuti quoi. Am na benn woykat bu woy woy bu am solo, xam nga ko?
Kan la?
Boo xamoon li lay yoot.
Di nga bàyyi li nga yoot.
Est-ce que xam nga wax boobu?
Déedéet.
Boo xamoon li ngay yoot.
Waaw.
Ah, boo xamoon li lay yoot, di nga bàyyi li lay yoot, li ngay yoot.
Lan moo koy yoot fi mu toll nii moom?
Déedéet, c'est-à-dire que xam nga àddina ak Aliou lan mooy jiiñaate? Aliou, tey su ma ñëwoon ni yaa ma sàcc, yow nga ne ma sàccu ma la, kan moo yee fitna? Waxal.
Ki ne yaa ma sàcc.
Yaa ma sàcc moo yee fitna quoi.
Moo yee.
Yaa ma tëdde, tëddewuma la, kon fitna bi ci kan la nekk? Kan moo ko njëkk a yee?
Ki nga xam ne moo jiiñaate.
Waaw, ok, kon damaa defa ni Yàlla rëbb na ku yee fitna. Moo tax ma ne la waykat boobu wayoon ne la boo xamoon li lay yoot di nga bàyyi li ngay yoot. Parce que xoolal li ngay yoot, xam nga lan moo lay yootaat ba tax nga war a bàyyi li ngay yoot? Mooy dee. Aliou, boo jëlee dee teg, yaa ngi dégg, xam ni dee day am. Pour man sama gis-gis même sax léeg-léeg gis nga am na loo xam ne nii boo ko bu fekkante ni soo ko waxee mu indi musiba pour Aliou, ndax jaaduwul rek nga bàyyi bés mu jàll? Waxal ci loo xam ni ba pare, est-ce que nit war ngaa mën a dàq loo dul jot?
Déedéet.
Loo dàq ay ati ati at munoo ko jot, ndax doo bàyyi? Ba pare dama jékki-jékki gis ay vocal yoo xam ni ay vocal yoo xam ni Mamour Diallo moo siy wax encore. Du noonu. Mais man Mamour Diallo dama gis muy wax rek ma yërëm ko. Xam nga lan laa ko yërëmee nii? Est-ce que moom nekkul ne moom lañ bugg a def saraxu affaire bi quoi?
Ah, loolu nag xanaa du ko nangu nag.
Non, xanaa am loo Aliou, kii vidéo yooyu ak vocal yi, est-ce que nekkul ñi nga xam ne ñoom ñoo ëmb Adji Sarr, ñooñu ñoo ko publier?
Waaw, mais yow lan nga laaj ki yow?
Du noonu.
Pour kii ko Pour suruxal ko moom.
Ci Adji Sarr la mu wax.
Non.
Waa léegi si aji yow xoolal, yow déglu ma, boo amul alxuraan xajul si boppi xaj, li may wax xamoo ci dara.
bi mu demoon
Yaa ngi dégg, da ngay déglu kii, li may wax xam na ko bu baax. Man
Non, mais c'est que yow li nga ko laaj li mu lay wax moom ma nga lay wax ay yaa ko wax
yow Aliou, li ma lay wax Aliou, li ma lay wax nii maa ngi ci wala nekkuma ci?
Yaa ngi ci.
Nekkoo ci.
Ah.
Yaa ngi ci.
Kon kii xamul.
Da ngay jëli
Léegi yow munoo ma dégg.
Man duma la mës a dégg.
Barki salaatul faatihi doo ma dégg.
Ilaa yow mi diini.
Parce que xam nga ñun lan moo ñu teg fii, xam nga luy topp kaa est-ce que?
Xamu ko.
Xamoo topp kaa?
Non.
Topp kaa xam nga lan la? Aliou day poser question, ma jàngal la ko. Léegi bu poser question dañuy wax lii indi jàmm ak lan mooy affaire bi pour keneen bañ ko defati. Ndéygay loolu la de wala boog?
Technicien.
Lu la ci naqari ci li may wax yow? Da ngay bañ ko tudd Adji Sarr.
Waaw, demal, la plus mignonne nee na.
Ah.
Dégguma de.
Ma ne ndax yow da ngay bañ ko tudd Adji Sarr?
Lu sama ci Adji Sarr?
Mais dama gis yow saa bu ma tuddee Adji Sarr il faut yow di nga jóg am loo ciy wax.
Man lu ci sama yoon ci Adji Sarr? Man damaa xam Adji Sarr. Man sama yoon dafa nekk ci dossier boobu. Bañ ngeen ko ba di ngeen ci commentaire nii sax du ma ci wax.
Léegi yow Waa léegi Waa léegi
Parce que man dossier boobu sama yoon newu ci. Parce que maîtriser wu ma ko. Xaw ma sax luñ doon wuti tribunal.
Waa léegi dama lay wax benn affaire.
Sama technicien bi ah. Jox naa la ay élément, après dugalal ma élément Adji Sarr yi.
Dama lay wax Dam lay wax
Ndéygee xool ko ak lim sañse, après xanaa dana ma mën a wax ci sañse.
Dama lay wax benn affaire. Yow lu la tee toog sa toogaay bébé uufu sa uufu liir.
Jimbori eh.
Jimbori.
Aliou ne barke yonent Yàlla Mamadou Jimbori na ma bàyyi.
Jimbori.
Waa déet ak Aliou, du dama nekkoon di wax sama wax.
Defal Non, defal ndànk rek, xam nga fi mu toll nii.
Lan moo ko si déranger, Aliou? Waaw.
Yaa ngi yóbbu lu bari ci waxtu bi te yaa ngi woon fu baax a baax.
Waa de, xam nga man li ma lay wax mooy faay yi nga xam ne affaire bi ubbi na ko.
Waaw. Waaw, moo tax man la raccourci bi ngay ut noonu moom la comprendre woon, mais boo continuer dina comprendre.
Waaw, Waaw, parce que xam nga dama ko njëkk ne ko boo xamoon li lay yoot di nga bàyyi li ngay yoot. Moom xamul loolu xanaa.
Waaw, léegi nag.
Wala boog.
Waaw, wéy la.
Man nag damaa gis sama gis-gis ni Adji Sarr si boppam ak Mamour Diallo, xam nga Mamour Diallo gis naa ñu tudd ko si jël ay vocalam affaire yi di jaabante, ñu naan moo wax lii, moo wax lee. Yaa ngi dégg? Kon affaire bi dafa mujjee wëlbati, dafa mel ni affaire bi dafa wëlbatikuwaat si kawam. Léegi ba pare tamit Adji Sarr damaa gis ni un an ferme mi ngi nii ak kii Aliou. Ñu nekk ci di ŋarti ŋarti, mais kii naka la tuddati, viol, kii lan moo koy régler? Docteur la wala tribunal?
Ah, leen lu ci nekk am na kenn.
Non, médecin kay defe naa lu may ñàkk ñàkk jàng. Mooy génnee xool ba xam kii kat nangamam dugg na ci nangamu kii.
Waaw, ci sàngam wala heure sàngam.
Wala boo Mais léegi xam nga bu dee boroom xel yi la fa affaire bay dem duñ teel a d'accord. Aliou, bu jaan dofee xulool mbokk ma doful, parce que dëkk bii am na ñu dofut comme ça quoi. Man waxuma kii dañ ko tooñ, waxuma kii tooñul, mais dama ni tey jii bu ñu foqoon sa bët nga dem ci de fajkatu tànk di ko fa fajee, damay defa ni yow am na leneen lu la jot, mais du bët bu foq. Comprendre nga li ma la wax? Waxal rek.
D'accord.
Waaw, léegi li may wax nii, li may wax xam nga lan la? Man dama gis ni maître El Hadj Diouf lu mu dee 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 làq na 65 ans wala. Waaw, mais ku làq 65 ans, Aliou, ndax da ngaa war a bëgg jàmm wala da ngaa war a bëgg loo xam ne nii da nga koy wulliwaat? Parce que tey jii yuuxoo yooyu ñu ko doon yuuxoo, ban façon yuuxoo la? Am ñu yore ay pancarte xaw ma ñëw naan dañuy tàllal, ñooñu jekki-jekki sànni fa loolu lépp dem seen yoon.
Danañ ñëw ci cause boobu.
Yaa ngi dégg? Waa léegi affaire bii nii, man xam nga lu ma jaaxal, lu tax affaire bi mënuñoo bàyyi mu sedd?
Ah, bàyyi mu set te borom Adji Sarr mi ci suba, dégg nga li mu wax, nee na oui au procès, maanaam pare na pour dem procès.
Waa xam nga aji, xaaral ma wax la, xam nga Adji Sarr.
Waaw.
Problème bi mooy Adji Sarr, est-ce que xam nga xale la quoi, wax dëgg Yàlla. Du noonu.
Waaw.
Am na xale yu toll ne moom am xelum magu 100 at, mais moom ni mu toll damaa defe ni xel mi tamit noonu la toll. Parce que kaa ma wax la benn affaire, su fekkante ne problème bi la Adji Sarr bu mel lii muy sumb nii, su nekkoon ci moom ca départ, bu fekkante ne li mu wax ne dañ ko koo def, duñ ko ko def. Man version ña loolu laay xool, lii muy incarné nii, pour man dañ ko ko digal, mais bu fekkoon mi ngi ci moom, lii affaire bi fii mu yegsi du fa yegsi.
D'accord, yow loolu nga gis.
Comprendre déet, li muy wane nii day jéem a wane mat, di jéem a wane taxawaay bu dëgër, di jéem a wane ni moom dafa da xel mi dafa kii, di wane ni dañ ko tooñ. Mais ma ni su fekkoonte ne loolu mi ngi woon ci moom ca départ ba, Aliou, est-ce que problème bi dina yegg si fii?
D'accord.
Waxa rek. Kon léeg-léeg bu la nit ne kii kat am na lu nekk si ginnaawam, wax dëgg Yàlla da nga koy xaw a gëm. Waxa rek.
Ok.
Waxal ak koor gii nii, wax dëgg Yàlla nag mun, mais coow xanaa amul pause, Aliou? Coow amul pause.
Coow amul pause.
Coow amul pause.
Ah, coow kay nu muy am.
Xanaa guerre yi sax léeg-léeg dinañ teg ngànnaay waxtaan tuuti.
Xanaa gars yi sonn.
Ah.
Xanaa gars yi sonn.
Mais xoola, déedéet, gars yi sonn ñu, ñun ñoo sonn.
D'accord.
Aliou, ñun ñii ñoo sonn quoi, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Da ngay war a seetaan télé ñu lay wax wax yooyu. Xoola koor gi yëpp lool la. Plateau yëpp Adji Sarr lañ lay laaj, Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, coowal Sénégal yëpp Adji Sarr troisième mandat, Adji Sarr troisième mandat. Mais ndax loolu mënuñu ko teg quoi te jël leneen?
D'accord.
Waxal rek.
Léegi sama réalisateur jox ma benn élément bu njëkk bi fi Adji Sarr naan xa oui au procès.
Ñu xool élément boobu, bu fekkee baax na, su fekkee baaxul itam ñu dem ci Ndeye Gueye.
Au procès. Nañ dem. Il dit oui au procès. Waaye day dina
Moom
dégg nga, nee na il dit oui au procès. Il dit oui au procès. Nañ dem. Il dit oui au
Ma ne.
C'est-à-dire on pare na pour dem procès.
Non, mais léegi dama lay laaj Aliou, projet bi nii.
Procès, waaw.
Ñi nga xaw li muy def nii, xaw ma nu mu tudd. Léegi su fekkonte ni mi ngi koy def, ah, mu yor boppam ndékki, yor boppam añ, yor boppam reer, est-ce que dina wax loolu?
D'accord.
Aliou, ñi ne si suuf di xam coow li, ngir Yàlla ak yonent bi nañ ba coow li. Chaque jour ma wax la ko fii ne la gis nga am sa néew, sang ko ba mu set, dem suuli moo gën jéggi sa néew di daw. Gis nga fitna bu ko kenn yee, nañ bàyyi mu sedd.
Al fitnatu naima laana allahu man ayqadaha, la yenent bi wax.
Yii ay fitna la, wax dëgg Yàlla.
Te ku ko yee yaa ngi Yàlla ngi lay rëbb, Yàlla na ku muy rëbb baaxul. Léegi comme yow nee nga doo wax ci procès bi, mais xanaa di ñu mën a waxal ci sañ sa Adji Sarr bi bokk, comme yow tailleur nga.
Procès bi lan la woon?
Dañoo woolu woon Adji Sarr mu jàkkaarloog Ndeye Khady Ndiaye mi moomoon salon de massage bi mu nekkoon, ngir juge bi mën leen a déglu.
Ñoom ñaar dañu am problème tamit.
Non, mën na bañ a nekk problème, mais comme Ndeye Khady moo moomoon kër gi Ousmane Sonko daan dugg, ñu koy massage. Adji Sarr fa la daan liggéeyee. Donc fokk ñu teg leen ñoom ñaar, laaj leen ay question, juge bi laaj Adji Sarr nangam nangam seen relation, peut-être yenn question yi ñuy répondre. Loolu donc mooy confrontation.
Non, liñ doon jiiñante ñoom ñaar, xam nga kii dafa ni Ndeye Khady neewoon ne Ndeye Khady nee na Adji Sarr am na lu ma wax ne ma dafa ëmb sax nangam nangam.
Waaw, yooyu noonu.
Ke loolu ñoonu lañ leen di teg pour ñoom ñaar ñu waxante pour mu leer, juge bi xool leen.
Loolu mooy confrontation.
Xam nga lu la waaw.
Xam nga man cas boobu, dossier boobu, nee naa la bëgguma di ci sori parce que Yàlla rek moo xam, kenn xamul fu dëgg féete. Ah. Yàlla suñu boroom rek moo xam. Kenn xamul fu dëgg féete parce que kenn ku ci wax lii rek wax nga loo war loo xamul, ku ci ne lii wala lii rek wax nga loo xamul. Mais man li ma doon ñaan rek mooy nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñun sénégalais yi. Ñu teg comme li Jumboor wax, ñu jël dimbali ñu rek ngir Yàlla. Ñu indil ñu leneen loo xamante ni moo ñu gënal lii.
Billaahi.
Nee naa leen lii buñ ko arrêté wul dina jur leneen. Mbaxana yuuxu dina jib fuñ ko foogewul. Waxoon naa la ko keroog, waxaat naa la ko tey.
D'accord.
Nañu arrêté yii, nañ ñu dimbali ngir Yàlla.
Billaahi.
Yàlla rek moo mën a àtte. Sonko bu doon man may moom, barke Cheikhul Khadim, dama naan ko aji baal naa, baal ma àq ci xol bu sedd guyi.
Ah.
Bàyyi naa la ak Yàlla.
Waaw, moo gën baal ma àq nag, est-ce que moom.
Non, c'est une façon de parler quoi.
D'accord.
Ni ma la ko mën a waxee quoi.
On comprend, waaw.
Aji baal ma àq, mais baal naa la ak Yàlla.
Waaw.
Adji Sarr tamit ni ko Sonko baal ma àq, mais bàyyi naa la ak Yàlla.
Mu jeex.
Ñu bàyyi Ñu bàyyi Yàlla àtte.
Mu jeex nga xool. Ñu bàyyi Yàlla àtte nii ren nii déwén.
Ate bii kat nangu ñu ko bàyyi ak Yàlla.
Est-ce que comprendre nga li may expliquer?
Waaw.
Waaw.
Su boobaa dina Yàlla moom du rey ci juróom, du fi xaw ma fekk ci juróom, xaw ma rey ci juróom benn, xaw ma la ñuy wax xaw ma.
Bind ci juróom, rey ci juróom ñaar.
Waaw, xaw ma comprendre nga lu ma.
Waaw.
Mais dama ni atte Yàlla moo gën a gaaw bu nit téeméeri junni yoon.
bind ci 100 rey ci 15.
Waaw.
Mais sonal nañ ñu witt ak seen affaire yi, sonal nañ ñu witt witt witt.
Ba pare xoola xoola ndege génn bii tey
Tey
Kenn ñemeetul sax sa doom dégg dara daw génn, kenn ñemeetu ko.
Billaahi.
Parce que pour sa doom boo déggee dara daw génn, wala sa doom tàggu la ne day dem fenn, pour yow am na reyante bu am mu war caa dem.
Mu nar caa ñàkk.
Ba
Waaw kay, comprendre nga, nañu delloo si xel yi waaye ngir Yàlla.
Billaahi. Ba pare Aliou, Aliou.
Surtout nag ci weeru koor lañ nekk quoi.
Aliou.
Waaw, surtout.
Aliou, ma gis nga Adji Sarr nii mu def nii, sañ sa ba rafet di def nii, yaa ngi dégg. Léegi moom lan mooy ambition, mooy lan? Ah, lii génn bii tey ak 92 personnes yi fa taxaw, Aliou.
Mais ñi ci ëpp Dañ leen a fay.
Waa xaara xaara. Waaw, dañ leen fay quoi, mais dama ne 92 personnes yi fa nekkoon noonu di layam layami, yaa ngi dégg. Est-ce que ñoom waruñu woon xalaat ci sa bopp? Xam nga Aliou, Sénégal lan moo ko yàq? Da ngay ñëw fenn di fa liggéey, comme ngay liggéey Feeling Dakar, taal clim bi, wàcc jot nga bàyyi ko muy clim bi tàkk, nga dem sa kër fay sa clim, xam ni fii courant bi fayoo ko, fële doo ko fay. Xoola, xam nga lu ñuy wax léegi, ndax ñi nga xam ne ñoo deewoon ci kii bi jaaduwul woon, est-ce que ñii fi dajale ñu dajaloo ñaanal ñooñ?
Waaw, moo jiitu woon de.
Gënul lii. Wuy ma, su doon xel muy xalaat, xelum jullit laa wax de. Ñii nii, xoola, Adji Sarr dafa waroon a muuru, wut ay jàngkati Alxuraan toroxlu, yaa ngi dégg, ñu ñaanal ñooñu, ñaanal ñooñu moo gën fuuf lii.
Tribunal ba jaadu woon na tey ñu def fa ay kaamil pour 14 yooyu, parce que moom mi ngi nii sañse lu weex tal sol ko ba pare na def attention bi mu génnee nii. Est-ce que xam nga li mu sol signe la?
Li mu sol.
Xat at.
Ñëwal ci li mu sol.
Xoola lim sol lu weex tàll li.
Waaw.
Signe la. Aliou, léeg-léeg àdduna Yàlla si boppam day joxe ay signe te ñun duñ ko xam. Chaque jour ma wax la ko. Jëloon naa benn affaire boo xam ne daanaka ñun ñëpp si lañ def suñu xel. Yaa ngi dégg? Ma ne la affaire boobu dafa am benn marque bu fa nekk. Da nga toog ma ne la ko mooy bi ñu doon wax affaire téléphone. Maa ngi ñëw ci Adji Sarr de ci yére bu weex bi. Ma ne la ah ñun nii kat dama gis ne suñu doom yeeg ñëpp iPhone lañ song. Fekk am na kuñ joxoon iPhone def ko luñ ko war te def ndax iPhone. Yaa ngi dégg? Ma ne la iPhone pomme bi ñu def ci ginnaaw, xam nga marketing bi quoi.
Waaw, pomme boobu moom day signifier.
Maam Aadama bi mu màttee pomme bi.
Pomme bi, waaw.
Waaw, moo nekk foofu parce que ci biir téléphone bi am na application yoo mënul effacer. Xamoo lan la.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Kon signe la. Xoola Adji Sarr dafa def signe. Yàlla du bind addunaam bi ni mu toll nii Aliou war koo bàyyeek ay nit ñu faagaagal ko.
Déedéet.
Am nga lu xam nga wala am?
Bu baax.
Ba pare xoola Aliou, coow li li muy bëri bëri ñun ñëpp Yàllaa ñu jaaxal. Ki nga yaakaar sax Yàllaa ko jaaxal parce que bu tëddee guddi danaan Yàlla dina ma rey, Yàlla dina ma rey. Bañ na ko ba bi muy ñëw dafa sol combinaison bi jëm yomal xiyaam tout blanc. Yaa ngi dégg Aliou, tey boo solee lu weex tal lan lay symboliser laa la laaj.
La paix.
Ah.
Jàmm rek.
Jàmm. Nga solaat lu weex tàll mu symboliser waat lan?
Bàmmeel ba ngay jëm.
Bàmmeel.
Waaw.
Mais moom kon li mu sañse ndax xam na sañse bi. Aliou xoola couleur, est-ce que xam nga couleur? Tubaab daf koy marqué. Ñun ñooy def yére boo jot rek sol. Xanaa am loo foo jëm milieu boo jëm ak li ngay sol. Mais lan moo ko jox mu sol lu weex li?
Mais
est-ce que xam nga Yàlla dañu wayka olof bi dafa naan yóbbante Yàllaa wóor. Soo bëggee mu dem ci sa ndab, soo bañee mu dem ci sa ndab, kon nangul. Xanaa am loo ku Yàlla narta fay du la liggéeyloo. Yaa ngi dégg? Mais léeg-léeg réalisateur yi ngay gis nii yëpp suñu réaliser ba pare Yàlla day dugalaat réalisation am. Gis nga ba tàyyi ku tourner film, gis naa ko tourner film mu dee ci film bi ñu di ko dëjal mu nekk ca film bay xàll booy ya. Wax laa la wax de.
Waaw.
Wax laa la wax.
Mais lu reetaan.
Wax laa la waxin la déggin la laaj.
Ñuy dëjal moo doon xàll booy yi quoi.
Moo doon xàll booy yi. Waxin la, waxin la.
Mais feeñu ci quoi.
Wa mi ngi koy gis mu tourné ba pare teg cassette bi gis boppam di xàll.
Mais loolu erreur réalisation.
Déedéet, Yàlla moo nanguwul ngay réaliser te du def réalisation.
Waaw, si si.
Xoola ñun suñuy actionné du ñu xool lu ci Yàlla moom parce que Yàlla ak ponkal mu toll ne moom. Aliou nag, Aliou sa kër ni nga ko sancee lu mu dee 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 boo toogoon lu yàgg ñëwoo ca kër ga sama xel mi lu mu bon bon dina def si sa dinaa xalaat ni am na ko moom kër gi.
Mais li ma la mën a wax daal wax la ko ah.
Waxal.
Mooy cas bi nañ gaaw fay ko. Waxoon naa la ko, waxaat naa la ko.
Non, cas bi il faut ay xel xoola. Cas bi xam nga lu tax du gaaw a fay?
Sama biir bi.
Ah.
Sama biir bi. Secret Sénégal la ci ne.
Sa biir bi yow.
Nañ koy fay cas bi.
Kon moo tax nga ne nañ fay kaa bi. Kon daal dafa mel ni am na loo ci gis yow.
Dama ne nañ fay cas bi mu fay.
Buñ ko fayul.
Nañ ko fay mu fay. Jàmm ci la lépp xaj.
Aliou.
Est-ce que laajul tamit nag ñu boole ci Kilifa yu mag yi.
Cas bi. Non, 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 cas bi.
Ci bëri barki Cheikhul Khadim nañu fay.
Non, xam naa Xam naa li nga wax mais kaay ma wax la dara.
fay.
Est-ce que xam nga cas bi du gaaw a fay?
Kii nag li mu wax lu garaaw la de.
Wax na dëgg. Yow boo toogee coow lu xam ne population bi xaaj ñaar ku si nekk di ci faje meram waxal rek. Aliou boo doon xeex ba mu yàgg ma jël xeex ba nga juboo bu yàgg may continuer di xeex am na ci di.
Waaw, loolu moom gis nañ ko ci moom.
Dafa am ñu jël xeex bi di ci régler waale seen problème.
Parce que Adji Sarr kenn gisatu ko woon fenn.
Xam nga lu ma la wax. Waaye Adji Sarr bu toogee waxul sax nit ñi ñoo koy wax. Aliou léegi ma jox la benn repère. Seydina Aliou folli nañ ko muy dund am na wala amut?
Bu baax, fekk naa lépp.
Seydina Maawiya.
Astaghfirullah, jàng naa.
Xaara, Seydina Maawiya dañoo folli Aliou fal Maawiya. Aliou di dund. Aliou gaay na ko jógal xeex mu ne du xeex ñooñu rey ko continuer xeex ba. Waxal lan la?
Jàng naa lépp.
Waxal rek.
Mais foofu nag quand même suñu mag ñu baax ñi dañoo digal ñu maandu ci taarix, dafa digal.
Waa, mais dama lay non, xam nga tey tamit ñun bu ñu demee ba am fu ñu sës.
Waaw, li nga ci wax Waaw.
Ah, ñun repère moom foog ñu am ko, foog ñu saq ji indi ne ah, lii kat amoon na place sangam, mais jurul woon jàmm. Soo gisee tubaab di bind livre, tubaab day bind Aliou mii moo bindoon na, moo defoon nangam ak nangam. Bu ñu demee ba jëmmi jamono, jamono nar ñoo jaaxal, dañuy dem ca la Aliou bind, wékkuwaat foofu pour def, même bu dee dañoo perte lii, ñu dellu li Aliou defoon, ñu jëlaat repère pour commencer waat àddina, àddina continuer. Waxal rek Aliou, wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Xoola booy ñëw si projet nga sol lu weex tàll mooy laa peedu.
Waaw.
Du noonu?
Waaw.
Léegi nga solaat lu weex tàll mooy lan? Combinaison bi jëm alaaxira.
Yomal xiyaam.
Léegi yow da ngaa war a tiit sa bopp wala? Sànq wax naa la waykat bi way boo xamoon li lay yoot.
Di nga bàyyi li ngay yor.
Di nga bàyyi li ngay yoot. Xam nga yow yaa ngi yoot àdduna. Ba pare Aliou, fii nii àdduna ba mu daj, xoola Ndeye Gueye mun naa góorgóorlu ci jënd oto, góorgóorlu ci defar kër ba mu rafet, defar néegam ba mu rafet, mais Ndeye Gueye loolu muy góorgóorlu noonu di ko yoot, mais deen koy yoot tamit.
Innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum.
Waaw.
Yaa ngi daw dee, dee ngi daje.
Wa mais léegi xoola maître El Hadj Diouf war naa mun pépp mën pépés wala boo lan moo tax ñuy wax mag, ah Aliou?
Yàlla moo En tout cas doy na waar de.
Dëggam déet, lu tax ñuy wax mag?
Ñëw ci beneen
Li tax ñuy wax
Mag, mag mooy mat, mat, mag mooy mat, mat. Xoola, xam nga avocat, kaay ma wax la dara, kuñ tooñ ak ku tooñ lañ indi sa kanam, fekkee woo ko, Yàlla rek a mën a àtte. Justice mooy Yàlla, ku respecté wul justice respecté woo Yàlla. Yaa ngi dégg? Xoola ma jox la benn repère ci benn àttekat.
Waaw.
Àttekat bi dafa am ku xëy taq ci nagu jàmbur ne fasama ko jur. Waaw, wax wax mu ne fasam moo jur nag bi. Ñu indi ko ci buur bi, yaa ngi dégg, di ko buur bi moo taq ci yëfu jàmbur. Kooku wax wax mu ne ko sama fas bi moo jur nag bi. Léegi après ñu dem ci àttekat bi, àttekat bi ñimewu la wax buur bi yenn yi, mu daane nañ toog ba bis bi ñu ñëw ñu àtte leen. Ñu ñëw rek après buur bi toog, àttekat bi toog, ki mu tooñ, ki mu toog, ki toog. Àttekat bi nag yéex a ñëw. Bi mu ñëwee rek buur bi ne ko mais fan nga nekkoon ba heure bi di taxawaalu? Mu ne ko man kat ngeen baal ma, tey du ma mën a àtte affaire bi. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko damaa indisposé rek. At buur bi reetaan bay bëgg dee ne góor nan lay indisposé? Mu ne ko su sa fas wi mënee jur nag bi ma indisposé. Tactique gu xoola, tactique gu àttekat daanañ ci wékku pour mu indi jàmm réew.
Incha Allah.
Affaire bi yëpp Yàlla da koo dajale teg ko ci loxo maître El Hadj Diouf. Xam nga lu tax ma ne la problème bi du fay? Télé yëpp moom la ñuy neexalee seenu guddi. Adji Sarr, lu mu loo wax ci Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, kee Adji Sarr, Adji Sarr, ku nekk di Adji Sarr. Xoola réew mi suñu ñëpp mànkoo woon ci am xel, projet bi xoola ci xel yi lañ koy effacé.
Ne ko àttekat ba defee woon. Donc muy àtte bu yéeme, sànq wax nga ko, am na beneen boo xam ne mënoon nañ ci jaaraat, waaye bi nga ci wax rek doy na ci sëkk. Donc ñi nga xam ne dañ leen joxoon ay pancarte, ñoom itam ndeysaan fay leen kenn ku ne 5000, est-ce que loolu am na?
Ah, am na kay, parce que ña nga sànni affaire bi, man de gis naa ko, seetaan naa ko. Ñooñu xam nga ku xam ne ndogu 2000 tëla ñu jox la 5000, da ngay ñoom ndogu ji nañ dañu balaa affaire fekk sànni nañ yëpp dem ndogu ji. Réew mi dëgër.
Ndeysaan, moo tax ñu
Aliou, bu sif neexul sippilu du neex. Boo tànkee battu ñeex sotti ci ñeex mi. Boo saati boo tànkaatee ñeex même ñeex la rek. Waxal rek, dëkk bi neexul.
Ñeex da ñeex la.
Ah, man de boo ma fayoon ma yëkkati ji, mais dama lay bàyyi ba nga dugg ma sànni loola daw lekki comme damaa xiif.
Yal na Yàlla sàmm ñu te aar ñu rek ci barkeb mag ñu baax ñi fi nekk. Ñëpp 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 ñëpp. Donc loolu rek moo mat a ñaan ñu dem.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.